Bismillahi rahmaani rahim. Ba léegi ñu delluwaat ci bindu fiq Muxtasar Xalil. Xam nga ne ñu ngi woon ci buntu tiim, di leen leeral rek ne bind yi yëpp yi ci Muxtasar Xalil mi ngi, ku dem xool ko danga ko fekk ci fi ñu baaxoo xoole njàng mi ci chaîne YouTube boobu, ni ko noonu ba tey ci Telegram bi, ku fa dem danga ko fekk yëpp ak yeneen bind yëpp mu fekk nu mu toftaloo ngir ku bëgg a xool ci bind yi nga xam ne moo jiitu woon. Waxoon nañ ci bindu Muxtasar Xalil bi weesu woon ne dagan na wajaazat janaazatun wa massu mushafin wa qiraatun wa tawaafun wa rakataahu bi fardi tayammumin aw naflin laa fardun axara wa batala wa in qusida wa batala thani walaw mushtarakatan. Mooy limaloon na la yu bari yoo xamante ne dana la woon dagan na nga defal ko benn tiim, nga tiimal farata wala naafila, teg ci yooyu yëpp, teg ci laal alxuraan, teg ci jàng alxuraan ci junub, ndax kooku la ñuy tere muy tere alxuraan, tawaaf boo xam ne du farata. Waxoon nañ la lu mel noonu. Waaye nag ba ñaari farata kenn du ko tiimal benn tiim, loolu moo mënta nekk. Loolu fu mu amee newoon na la bu mujj ba yàqu na, donte sax ñoo bokk waxtu al mashhur. Laa bi tayammumin li mustahabin wa lazima muwalaatuhu wa qabulu hibati maa in la thamanin aw qarduhu wa axduhu bi thamanin i'tida lam yaxtaj lahu wa in bi dimmatihi. Waxuñ nag nee na tiimal mustahab. Xam nga am na yoo xam ne dañoo sopp ku ko tiimal. Am na xeeti jaamu yàlla yoo xam ne mën naa am te doo ànd ak laab. Ñaan, mën ngaa ñaan, tàllal sa loxo ñaan yàlla te doo ànd ak laab. Jàng alxuraan bu fekkee amoo janaaba mën nga koo tari nii, waxuma da ngay laal kaamil. Am na façon njàpp yoo xam ne dañ ko sopp, façon jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko soppal ko ci ku ko laabal, dañ ko sopp ko ci jàpp. Cheikh Ba sunu sëriñ woyoon na ko li sabaatin xattun, defe naa waxoon nañ ko ci bindi weesu, li sabaatin qad tundabu tahaara qiraatu alqur'ani wa ziyaara taallumun taalimu ilmi nawmu mashyun li sultaanin xakaahu alqawmu kaza rukubul baxri lil baxaara fa qis ala zalikum sayaara wa zakara alxirsiyu fi lmasuuqi anhum duxula masjidin wa suuqi. Lim na yoo xam ne dañoo bëgg soppal ku ko laabal. Kon tiim yooyu wala njàpp moom lépp luñ sopp la. Jàpp ngay def boo ko mënee, boo ko mënoon nga tiimal ko, ndax lu ci nekk rek taxaara la. Kon tiimal loo xam ne luñ sopp la ak yu mel noonu, yooyu moom dëgganul nga di ci def lenn ci lay ñu doon wax. Yee ñu doon wax kon bu fekkee da ngaa tiimal farata tax ñu doon wax ci bind bee weesu, waaye ku tiimal luñ sopp nag mukk ci àdduna mënoo cee def leneen, mënoo cee naafila, mënoo cee laal kaamil, mënoo cee def dara. Wala si mu walaatu mu ne tiim xam ngeen ne bokkut ak njàpp. Dañu wax ne maslaxam tiim mënta yàgg, liñ koy valider mënta yàgg, diire bi du yàgg, tiim daa am fu mu yem. Comme loolu noonu la demee nag, moo tax dañoo bëgg nga di ko jokkale. Booy tiim loo def defal li ci topp. Ni ko noonu ba tey mu walaatuhu mooy tiim nga jokkale ko ak li tax nga di ko def. Boo tiimee ngir julli, boo noppee jullil, waxuñ nga tiim toog waxtaan ba mu neex la nga dem julli, kenn du ko def bu ci àddina. Tiim li nga koy defal boo noppee rek sësale ko ci. Mooy na nga jokkale ajza tiim yi, na nga jokkale tiim it ci li tax ngay tiim. Moo tax kenn du tiim ci waxtu dugut, ku ko def tiim ko baaxut. Dañuy wax sax, waaye nag nee nañ ku tiim ngir julli kàbbar sikk sàkk ci armal bi kàbbaraat, tiim googu nee nañ baax na ba léegi mën nga ko continuer. Xanaa diir bi xaw a yàgg rek ne, waaye tiim moom du yàgg, tiim ak la nga ca def du diire diggante bi. Wa qabuli hibati ma in la saman. Nit ki bu fekkee amul ndox da ko war a wuti, loolu nañ ko xam ci tiim. Bala ngaa tiim da ngay wuti ndox ba noppi. Fa in lam tajidu maa an la yàlla wax fa tayammamu. Moo tax kon da ngaa war a wuti ndox. Boo demee Cheikh Mahmoud Mawlud ci téeram bi ñu wax Kafaaf, da nga gis muy indi masala mi ne wa talabul maa in atal waqta wa lam yaglib ala zanni inidaamuhu lazim bi hibatin laysat li mannin jaaliya wa xirmun in yaclam hayaa al wahiba aw bi shiraihi bi mithlayi thaman lam yaftaqir ilayhi malika sakan wa lam yakuna ashratan darahima ka ajri man yaati bi maa in bihima. Mooy dane Wuti ndox dafa war ci nit ki bu la wóoree ne jàppoo jortoo ne doo am ndox, waaye feeg yaa ngi yaakaar ne da nga am ndox war ngaa wuti ndox. Noo koy wutee? Demal sàkku ji ko, ñaani ko. Xanaa rek ñaan goo xam ne mën na di ci yem, mooy koo xam ne da la koy may ba noppi di ko wax fu mu toll, cay waa ji di sonal na ma, bis bu set rek mu indi fi setalaam gi ma di ko ci may ndox muy jàpp. Loolu moom su boobaa bàyyi ko, kooku jërul ñaane. Lu yombul nag ci jamono ji nit defal la dara bu kaf ba wax ko, wala surtout bu meree wala ngeen am jafe-jafe dana kaf ba wax li mu la defal. Kon na nga dem ñaane ko. Ki la koy may nag na doon koo xam ne wóor na la yàgg moom a ci bokk yam rek, bu la ko mayee dara du ko ci fekk, du ko wax, du ko nekk di jàmbat wala dara. Koo xamante ni nag yor na ndox ca mu wóor la ne boo ko ñaanee mu may la ko, waaye kersa la la koy mayee, dafa araam nga dem di ko ñaane, bàyyee ko ndoxam moom. Boo amul ndox mi sax jar da nga ko war a dem jëndi, da nga ko war a dem jëndi, donte sax da nga koy jënde lu duubal njëg gi ñaari yoon, waaye nag na nekk loo xamante ni nag njëg gi nag bu mu doon loo xam ne boo ko jëndee nag da nga tumuraankewaat, mooy da nga ko soxla ci li ngay lekke wala li ngay naan wala yu mel noonu, déedéet nag, ndax loolu nag mooy priorité su boobaa moom ngay bañ a jiital. Dañuy wax sax ne bu mu cher lool, bu mu àgg bu mu mat 10 dërëm, 10 dërëm nag xam ngeen ne ku ko doon natt léegi suñu xaalis dana bari lool, bu mu ko mat mooy bu mu cher rek na nga ko jëndee lu normal nii rek. Waaye kon bu ñu yokkoon tey butéeli ndox yi ñu naan ba ëpp, wala bidon yi ngeen di jaay yokk bopp, jëndi ko ngir di ko tiime ngir di ko jàppe wala di ko sango waru la. Ni ko noonu ba tey liñ wax rek ci jëndi ndox mi moo nga luye nit bu dem wutal la ko rek atte benn la. Kon nit ki na dem sàkku ji ndox mi. Gis nga waykat bi day wax ne nag fi ngay wute ji ndox mi mu sori, am na waykat bu ne wal maa u in kaana ala miilayni tasqutu mutlaqan bi duni may ni, bu mu sori lool. Boo doon tukki it nag kenn forcé wu la ne la doonte fa nga jëm xam nga ne amul ndox it, kenn du la forcé ne la nag jëlal ndox yóbbaale, yóbbaale ko baax na, waaye nag kenn du ko forcé ci yow, waaye nag jëlal ndox yóbbaale. Waykat bi nee na laa yalzamul musaafiru istihaabu maa in maa i wuduin xaalahu alxataabu.